الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñëwaat ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi te mooy Abqariyatul Insaan fi iktishafi maa yaxtawihi alqamaraan. Seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Hawa Balla, di doomi Sëriñ Moustapha Hafsa, moo ko doon def ci arab. Ma bëgg ko firi, nu bëgg ko firiwaat ba tey ci wolof ngir bëgg mu nekk njariñ loo xam ne ñëpp dañ ci mën a jariñ. Ñu ngi tolloon nag fii nga xam ne mooy li maarifati yawmi istihlaali sanati alqaadima. Bu fekkee da nga bëgg a xam assana, xam nga assana ka am bokkuñu. Léegi assana mooy atum tubaab. Soo bëggee xam atum tubaab mi ban bis lay taru déwén, maanaam ban bis mooy nekk bis bi njëkk ci atum tubaab déwén. Waaw, loolu ni nga ko xamee ci la bi faslu di wax: wa kullu yawmin istahallat sanatu fiihi fa xushu sawfa tudral illatu yaftaxu yawmuha allati yalihi assanata allati tali taatihi. Waaw, bis bépp bis boo xamee ne ni ci la atum tubaab mi taru, maanaam premier janvier, boo ko xamee rek jàppal ne bis ba ca topp, waaw, mooy ubbi atum déwén ma, maanaam premier janvier bu déwén, at ma ca topp, maanaam bis ba ca topp rek lay doon. Misaal bu fekkoon ne moom laay misaal nii: in kaana yowmu sabti fatiha sana sa yaftaxu l ahadu nabbih saasina asanata allati takunu qaadima min baxdiha wa kun uxayu zahima. Waaw, bu fekkee gaaw mooy premier janvier ren ci misaal, waaw, kon jàppal na déwén premier janvier dimanche lay doon. Bu fekkoon ne altine ci misaal mooy premier janvier ren, jàppal na bu déwénee talaata mooy nekk premier janvier. Toujours rek at mi nga xamee ne nii ci nga nekk nii premier janvier ba, waaw, bis boobee bis ba ca topp rek, waaw, mooy nekk premier janvier bu déwén. Noonu lay demee. Moom laa la misaal noonu. Bu doon gaawu ren ji, jàppal ne déwén kon dimanche mooy nekk premier janvier ba. Foofu la fa boobu fas lu jeexee, ñu ñëw ci al muhimmaatu fi ayaamil aabil arabi aw al xamari. Waaw, yi am solo nga xam ne yu am importance la, yu am itte, yu ñu ittewoo ci diine ci bis yi nga xamee ne ni moo nekk ci atum arab wala atum weer. Waaw, da ci am ay bis yu am solo yoo xam ne ni jullit bu ne da ko war di xam. Waaw, loolu nag faslu bi ci lay wax. Yabu rabii al awwali al mukarrami afdalu laylatin wa yawmin faalami li anna ahmada nabiya qad wulid fi laylatil isnaini fiihi la fanat. 12 fan ci weeru gàmm mooy bis bi gën ci bis yi, wala mooy guddi gi gën ci guddi yi, ndax ci guddi altine ci weeru gàmm woowu, wala ci 12 fan ci guddi altine ja, 11 fan ya ak benn ci bëccëg ba guddi ga nekk 12 fan, tollu guddi altine, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. Moo tax kon moo nekk, moo tax kon mu doon loo xamee ne nii rek moo gën ci bis yi. Ginnaaw ki gën ci nit ñi ci bis boobu la gane woon àddina, moo tax bis ba gën ca jëmmi guddi ga doon guddi goo xam ne moo gën ci guddi ga, moo gën ci guddi yi. Wa fiihi qiila ay rabii awwali asra bi abdihi ilahuna alwali, asra ilahuna bi abdihi alwali, fiihi tuwuffiya wa fiihi hijratu ila almadinati wa fiiha rawdatu. Waaw, ba tey ci weeru gàmmu ci la wax nañu ne ci la Yàlla rañaane woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw fekk si ko, comme ni ñëw ci alxuraan. Waaw, xañ na sax am na ak wuute, am ñu wax ne weeru rajab la, waaye am ñu wax ne weeru gàmm la. Waaw, foofu am na wuute tuuti. Wax nañu ne ci weeru gàmm woowu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam làqu woon, ci la gàddaayoon jëm Madina. Kon day mel ne lim def ci weeru gàmmu bari na, maanaam ci la gën a àddina, ci lañ ko reñaane woon, ci la làqoo, ci la gàddaayoon dem Madina. Ak donte am na ay wuute sax léeg-léegi ci borom xam-xam yi, waaye daal moom ci fi nga xam ne fi lañ tibbe téere bi, fi lañ ko jëlee, foofu loolu lañ fa wax, ak donte am na wuute nag. Al ayaamu allati, kon foofu la boobu faslu jeexee. Fii nag day wax ci bis yi nga xamee ne ni dañoo xemmeem ñu koy woor ci at mi. Al ayaamu allati yurxabu sawmuha fil aam, yurxabu sawmu thalisi al muharrami wa xaudi al xijjati sumsa daxnami. Bëgg nañu boo ko mënee nga woor 3 fani tamxarit ak 8 fan ci weeru tabaski, weeru digg. Waaw, 8 fan ci weeru tabaski, shawwal, sil qa'da, sil hijja. Waaw, 8 fan ci weeru tabaski soo ko mënee nga woor ko, ak 25 fan ci weeru digg, mooy wakkaxu zil qa'dati kazu rajabi wa nisfu sha'bana axi faltarxabi. 25 fan ci weeru wi topp ci weeru kor yi, te mooy weeru digg, 25 fan boo ko mënee nga war ko, ak 26 fan ci weeru rajab muy kasu rajab, ak 15 ci weeru sha'ban muy nisfu sha'ban. Wa yawma ashura yawmu arafa sum kullaha sawfa tanaalu maarifa. Ak bisu ashura mooy bis bi jiitu, mooy bisu tamxarit bi. Ba tey it yawmu arafa, waaw, mooy bisu arafa, moom ku ko mën a woor ba tey am na solo lool. Kon nag yii ma lim fii yëpp soo ko mënee woor baax na, ndax woor gi mën na laa gën a jegeloo Yàlla, mën naa tax nga am ab cër fa Yàlla, ba xam Yàlla, ba am loo ci xam ci moom Yàlla. Ahamiyatul infaq wa sawmi, ahamiyatul infaq wa sawmi fi yawmi ashura, importance bi nga xam ne moo nekk ci dépenser, joxe sa alal ci bisub tamxarit ak woor gi ngay woor ci bisub tamxarit. Ci loolu la bi faslu di wax. Fi yawmi ashura qiila sawmu kazalika al infaqu xaala al qawmu qiila axi rizqu yazidu bihima anfiq wa sum waxtariman kilayhima. Waaw, léegi bisu tamxarit wax nañu ne boo ko wooree ak it nga financé ja, wax nañu ne loolu dana tax sa wërsëg yokk. Waaw, woor gi ak financé ji dana tax sa wërsëg yokk, kon loolu lu am solo la. Al anbiyaau annaajuna fi yawmi asura. Waaw, yonente yi nga xam ne Yàlla defal na leen ak mucc ci bisu tamxarit, ñooyu loolu lay wax fii. Fiihi naja min naari namrud al xalil sayaraha bardan ilahuna al jamil. Waaw, ci bisu tamxarit boobu wax nañu ne te mooy ashura, ci la sun boroom musale woon sayyiduna Ibrahim ci sawara wa nga xam ne moom la Namrud jëloon ngir dugal ko ca. Waaw, Yàlla musal ko comme ni mu ñëwee ci alxuraan rek, qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahim. Ba tey ci weeru tamxarit, ma waaw, ci bisu asura boobu ci la sun boroom musale woon Sayyidina Musa ci Firawna, ndax Firawna kenn ku ne xam na ba mu toppee Musa ngir bëgg koo andil ay jafe-jafe. Fa atba'ahum Firawna, comme ni mu ñëwee ci alxuraan rek, fa atba'ahum Firawna bi junuudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Yàlla musal na Musa moom. Kon loolu ci bisu Asura la amee woon. Wa adun min ar-rusuli man najjaahumu ilahuna fihi fa xus addahumu ayuba yunusa wa nuuhan isa daawuda udda minhumu idrisa. Waaw, yonente yi nga xamee ne nii Yàlla musal na leen ba tey bokk na ci yonente Yàlla Ayub ak Yunus ak Nuux ak Isa ak Daawud ak Idris. Kenn ku ci nekk am na Ay mbir yoo xam ne Yàlla musaloon na la ca, nga xam ne yaa ngi woon ci ay jafe-jafe, sun borom génne la ca. Bam la cay génne nag dafa dëppoog bisub Asura boobu. Pour ñu tënk rek, waaw, ndax lenn lu ci nekk boo ko bëggee détaillé day daal di gudd lool. Fi yawmi Ashura taaba Allahu ala Adama wa radda al mulka li Suleymaan. Ci bisu tamxarit boobu ba tey ci la Yàlla jéggale woon sayyiduna Adama, ca la joxe woon nguur gaat, maanaam ca la delloo woon nguur gam jëloon ca Suleymaan, ca la ko dellowaat. Fiihi ala Adama taaba rabbu wa fiihi injaaun wa fiihi tawbu wa radda fiihi linnabi Suleymaan mulkan lahu fa aada ba'da xirmaan. Waaw, mooy li ma doon wax léegi, ci la Yàlla jéggale woon Adama, ci la Yàlla ci la ko sun borom mu musale woon moom Seydina Adama. Ba tey ci la delloo woon nguur ga yonent Yàlla Suleymaan ba mu ko jëlee. Waaw, moom ab diir boo xam ne xañ na xaw na ko ñàkk, suñu borom delloowaat ko, ay lépp dafa dëppoowaat ak bisub Ashura boobu. Al ashhurul xurum, loolu wax weer yi nga xam ne dañ koo fonk di ko waggar. Wal ashhurul xurumu qul zu qa'da zu xijjatin muharramun qul adda. Al ashhurul xurumu bi ci jiitu mooy suu qa'da, bi ci topp mooy zul xijja, bi ci topp mooy muharram. Yaati axi rabia hadihi alxurum rajabu shahrul fadli saaxibi niam. Waaw, bu ko defee nag suu qa'da, zul xijja, muharram, bi ko ñeenteel mooy weeru rajab, nga xam ne weeru ngëneel la. Waaw, ci la Sëriñ Muhammadul Fadil moom mi nga xam ne mooy boroom xéewali ci weer boobu la feeñe woon. Waaw, ayaamu naxs mooy bis yi nga xam ne dañ koy wattandiku daal, bis yu am ñàkk, maanaam daal bis yoo xam ne daal dañ koy wattandiku, nga xam ne daal am na nekkul bis bu am amuk saada, maanaam bis bu ñàkk mur la. Xazaari min ayaami naxsin tabda'u min kaxi février wa zaaka al mabda'u li daali mars qawmu aadin uhliku fiiha asaw nabiyahum wa hataku. Waaw, bis yooyu nag mi ngi tàmbalee ci 25 fan ci weeru février ba 4 fan ci mars. Waaw, diggante boobu 25 ci weeru février ba 4 fan ci mars daal, diggante boobu wax nañu ne waa aat ci li leen Yàlla alage woon, ndax dañoo moyoon seenu bu yónnente, def loo xam ne waruñu ko def, xotti war maam suñu borom daal fay jaare daal leen di alag. Kon bis yooyu ñaare bis yu ñuy wattandiku la ci wàlluk fëlëg. Waaw, kon xam naa ñu yemale foofu band bi incha allah ba beneen waxtaan ñu àggale waat yi ci des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.